Ngir am leen ci suñuy vidéo, dawal gaaw YouTube nga tapé Darou Ngaraf Média, nga am actualité yépp. Bul fàtte di basaale cloche bi.
Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp. Maxtaar Sylla ñu koy nuyu, nuyu suñu kilifa gee nga xam ni waa kër Yaaba moo leen fi teewal, te fu ñu gis sëriñ Cheikh Aliou rek gis leen ci wetam. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di nuyu taalibe yi fi fekk yépp. Sëriñ Cheikh Aliou, dañuy yëkkati kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ak kàdduy figure ci sa jëmm, ndax ku tedd ki dafay nekkoon ku te Cheikh Ahmad Bamba, fu nekk mu jaar fa, lu nekk mu def ko, waaye bëggoon yëkkati raay islam rek moo tax mu def li mu jaar fi mu jaar yëpp. Bi mu jógee Jeewal ba dem Ndar, am fa 40 guddi, ba ñëw Ndakaaru, kere ba ñu koy dugal ci bato bi ngir mu war a dem Gabon, ku gis jëmmam ji xam ne mënatul dara, mënatul yanu lenn. Te coono yooyu yëpp nag, bëggoon yëkkati raay islam rek moo tax. Mu mës a dégg ci Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu mu wax ni suñu boroom moo wax ci Alquranul Karim: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen wut wasila, ragal leen Yàlla moo jiitu, te ngeen wut wasila seen diggante ak seen borom. Jaam bi nag, lu mu mën a jaar ba ak ci boromam wasila la, waaye liñ ci gën a miin mooy jëmmi nit ku la gën a xam Yàlla, gën la koo ragal, gën laa miin yoon wi, mën laa teete ba nga àgg ci sa borom, ku mel ni Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, nga def ko wasila. Su ko defee, la'allakum tuflihuna, su ngeen faatoo di ngeen dem aljanna. Su waxee suñu borom la. Moo tax bi loolu amee, Yàlla wax saxaaba ya ñu jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jaayante googu saxaaba yi jaayante wala ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon yeesal ca Mbàkke Kajoor. Ñëpp yeesal ak moom, mu awa ñëpp ci yoon woowu, ngir li nga wax sàng, mën leen a gindi ci Yàlla, gindi leen ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee, ñu jaayante ak sëriñ bi. Sëriñ Abdou Lahad wax ni: yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, yawmal xiyam sa wasila su ko Yàlla ne woo bopp li bërëb jóg nga sañ koo topp, daa fekkoon ci àddina nga nekkoon ci li mu bëggal. Kon sëriñ Cheikh Aliou, yow day bu ëllëgee bu sëñ bi ne bërët di nga ko sañ a topp, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha suñu jàmbaar ji nga xam ni sëriñ bi daa def organigramme ku tedd ki bëgg nisër ñaan bàyyi fi Cheikh Moustapha taxawal lépp, taxawal ñëpp, yar ñëpp, dëgëral ñëpp ba lépp mel ni mu mel tey. Cheikh Mouhamadou Moustapha kooku, ku bàyyi ko ci moom, lii mën na jaaxaluma ci yow, bettuma itam, leneen kay moo ñuy bett. Waaye sëriñ Cheikh Aliou tabax na jumaa ca Tindoodi Xusnu Mahab. Sëriñ Cheikh Aliou tabax na daara ca Tindoodi. Sëriñ Cheikh Aliou tabax na jumaa ci Daaru Naay. Sëriñ Cheikh Aliou dem na ba ci séeréer mu tabax fa jumaa. Loola ku xam loolu rek moo war a nekk Mbàkke. Waaye ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal, di am figure ci yow, ndax li sëñ Maam Mor wax metti na, waaye ku bañ ko la yàqal bul defar. Lu yàqu kenn du ko yàq. Dañuy fekk lu baax ñu koy jéem a yàq te kenn du ko mën a yàq. Dañuy fekk kuy defar ñu lay jéem a yàqal, waaye kenn du la mën a yàqal. Waaye sa ngor gi, sa oyofaay gi, sa baax, sa fullaak sa fit moo ko raw. Te Cheikh Modou Moustapha, bi maam Thierno génne Daaru, bi mu dem di jàlli Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Modou Awa Balla ci Daaru Muxti, ginnaaw maam Thierno bi mu koy siyaare, bi mu génne àddina, dafa dem ni ko: man de li ma wutoo ko tedd rek laa la bëgg a wax nga wutoo ko. Cheikh Moustapha moo ko wax ni ko: ni ma bëgg, ni ma wutoo ko tedd rek laa la bëgg a wax nga wutoo ko borom daaru. Man de damaa jiital ñaar, bàyyeeg nit ñi ñaar, bàyyi sama ginnaaw ñaar. Fit ak fulla laa jiital, der bi ak njariñu àddina ma bàyyi ko nit ñi. Te loolu rek ci nga nekk, ndax metti na, waaye alhamdulilah, ndax lii wàccoo nga ak taalibe yi, wàccoo nga ak jullit yi, mbokk yi bëgg lu baax ñëpp itam nag bëgg nañ ci yow, gërëm nañ.